N'est-ce pas, réew mi am na 350 partis.
Voilà.
Naka nga mën a comprendre réew moo xam ne amul 15 millions d'habitants, bu amee 350 partis politiques, dafa wax ni potentiellement mën na am 350 candidats. Léegi candidat élection te parti politique yooyu amuñu siège, seen fonctionnement, parce que parti politique yooyu, loi bi moo leen teg nii: da nga doon am siège, am adresse fu ñu leen mën a fekk, seeni compte, xaalis bi, seeni koppar, at mu jot da nga war a def bilan, yónnee ko ministre de l'Intérieur, teg leen charte yu bari. Charte yooyu parti yi respecté wuñ ko, mais dañ parti yi ko respecté dañ leen war a teg ay daan, dissoudre leen, tas leen. Su ko defee, parti yi nga xam ni moo ko ne di nekk ay parti mooy parti yi nga xam ne ay vrai parti lañu. Loolu aussi dafay bokk ci li leeral démocratie.
Sénégal mosul dépasser 15 peut-être candidats à élection présidentielle aussi, même si filtre am na.
Bi passé, ñaata nit lañ téye ci parrainage bi? Ñaata nit lañ téye ci parrainage bi?
Bari nañu.
Voilà.
Alors peut-être bu fekkee mën nga ñu ko may ne une dernière question.
Ñu dugg ci local yi.
Waaw, ci local yi, ñu boole ko peut-être ak mbiru Ousmane Sonko yi. Dégguñu la ci bi mbir yi amee ak léegi, mais bi mbir yi jeexee, gis nañu ko mu defaat beneen sortie. Sànq ñu ngi woon ci discours du président de la République bi mu defoon le 1er mai, moom mu génn également yëkkati ay kaddu yoo xamante ne wax na ko ci. Rapidement rek, ban lecture nga am ci loolu nga xamante ne yëkkati na ko ci kaw discours du président de la République?
Man Sonko dama gis ni dafa xaw a dafa dalul temps yi. Waaw, man su ma doon conseil communication, dama naan ko mu dal tuuti. Waaw, non, même mu nekk ci rôlam, pour man waxam dafa commencé bari.
Ah oui.
Waaw, c'est-à-dire que pour man moment bi day moment boo xam ne dafa war a jël recul, xam nga ma analyser li xew, tu comprends, xalaat ci, gën a defaraat stratégie. Man su ma ko doon xalaatal, loolu laa koy wax. Maa ngi gis Samuel Sarr bind benn texte tudde ko "Petit Sonko, tais-toi" et cetera. Ni mu waxee ak moom lu doy waar la, parce que kenn du waxee ak noonu nit. Mais boo déggee li mu wax, man su ma doon mooma, ñi may xalaatal dinaa leen wax ñu liir li Samuel wax.
Lire ko pour lan? Yaa ngi wax ne waru ko woon.
Parce que dafa war a non, waxin wi, waxin non, xam nga li nga wax ak waxin wi du benn. Damel na man su ma doon digal Sonko tey nii, dama naan ko mu dal, mu toog, mu jël recul, mu xalaat. Parce que li ñu jóge nii vague bu fort la boo xam ni boo toppee émotion bi nga topp ko nii di wax. La preuve, Sonko wax na fii ci xaw ma jot na, xaw ma tout ça, amul benn impact.
Est-ce que ba mu ko waxee?
Ah non, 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 dama lay wax rek. Non, mais loolu da nga ko war a calculer. Bu fekkee ni boo mosaan di wax ñëpp yëngatu, nga wax kenn yoonu kenn newu ci, le lendemain nga gis titre journaux yi ñëpp jël Macky Sall def ko à la une, yow li nga wax kenn waxu ci. Mais loolu da nga war a xalaataat. Donc pour man Sonko dafa war a dal, xoolaat, jël recul, parce que communication dafa am phénomène de saturation. Wax dafa am fu muy toll foo xam ne kenn dootu la dégg. Mooy li ma wax rek biñ ma ne bi li tax bi événement yi am yëpp waxuma, c'est que
La question
buy taw, buy taw kenn
ñu bari laajte nañu loolu. Kenn déggu la ci.
Buy taw kenn du fobeere. Da ngay xaar ba mu taw ba pare ngay soo ko fobeere. Dafa am moment politique boo xam ne dafa laaj recul.
Mais yéen ñaar bokku leen quand même, parce que moom lii daf ko concerné, c'est un opposant du président Macky Sall, koo xamante ne quand même kenn mënatu ko génnee ci li nga xamante ne moom la ñu nekk muy politique bu Sénégal ak lu am. Est-ce que war na noppi aussi, noppi boobu nga
Est-ce que xam nga ni ci politique wax communication la, silence communication la.
C'est vrai.
Te ci politique day tollu moment yoo xam ni silence, noppi, moo ëpp doole wax. Noppi moo ëpp doole wax. Xam nga ci politique da ngay tollu moment yoo xam ni wax lu baax sax, noppi moo koy gën. Waaw, loolu dafa am, mais mi ngi dépend ci moment politique bi ñu toll.
Su ma lay dégg ngay wax stratégie de communication, wax nga ko sànq ci président Macky Sall, jafe-jafe bi mu am entourage am ci wàllu communication, li nga kujj gi amee itam. Kon est-ce que ñi nga xam te ñoo nam jiite Sénégal waruñu defaraat seen toogaay ci ñi leen wër njëkk la ca topp itam seen wàllu com muy communication, parce que impact bi muy def dafa am solo ci seen entourage ak seen i jëf ak seen i activité, ci ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax laataa ñuy mëne comme il se doit ci seen activité?
Waaw, man dama jàpp ni politique, communication daf.